Nañ ne que coow li bari na lool jamono ji ci réseaux sociaux yi ñeel ki nga xamante ni moom mooy homme d'affaires boobu di Doro Gueye, waaye aussi soxnaam boobee di Clara ak ki nga xam ne moom moo di Racky Aïdara. Coow li bari lool. Tey nag ñu fas yéene ci waxtaan ak Pawlish Mbaye. Laataa ñuy dugg si waxtaan bi, dama koy nuyu. Pawlish, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, maa ngi lay fay di la nuyu, di nuyu fi ma nekk muy Cheikh Vendôme, borom Paris, muy restaurant bi gën a mag fii laay nekk. Te mënoon na wax ne Pawlish doo defee restaurant sama émission, mais damaa yaatal, joxoo ma lekk, joxoo ma naan, jox ma chicha. Kii mooy Cheikh.
Macha Allah.
Képp kuy star fi ñëw moo la fi indi. Ku baax la, ku dal la, ku gore la. Di nuyu sama yaay Lili, borom salon bu rëy bi nekk Paris, ki ma dalal, ki ma bëgg, ki ma yërëm, ki ma foog muy Lili, muy sama yaay, sama xarit, sama lépp. Soo paree nga kañ wax ci sëy gaaw, parce que nag y a pas de temps, fii Paris la, ci en Paname. Allez, vas-y.
Voilà, comme ni ma ko waxee Pawlish, ñu gis ne fan yi coow li bari na lool ci réseaux sociaux yi ci diggante ki nga xam ne moom moo di Clara ak Doro Gueye, gannaaw ba mu ko takkaatee. Jamono ji comportement Clara ñu ci bari ñu ngi ciy wax. Ana nan nga gisee comportement bi nga xam ne am na ko gannaaw ba ñu ko takkaatee, mu toog ci digg lalam kolu mel ni mi ngi doog a sëy?
Waaw, wujjee moom léegi damay fexe ñoom rek na wujjee rek, te xam ne Clara jigéen la, moom jigéen la, na wujjee rek. Aaw bi tamit jigéen la, muy ñett. Xam naa ne aaw bi wujjeewul, ñett ñaar ñee wujjee, na wujjee rek. Racky na wujjee, Clara na wujjee, parce que nag c'est normal, ay jigéen lañ, moom jigéen la. Waaw, mais leen rek laa condamné ci Racky, mooy Racky bu la takkee da nga koy fësal. Yow ñaawoo, fattoo, laggiwoo, moo doo mongol mongol sax dañoo wane seen i takk. Ngay xale bu ndaw tollu ci àdduna, ñu ne nag mooy takk suuf, takk suuf mag ñi sax def ko ci àdduna, mag ñi gën a bëgg a fësal. Racky bu laa takk ci fara takk suuf na moo xaman da ngaa wane sa takk, wan ne yow mi takk nañ ne dégg nañ la, mais duñu bàyyi ba ñu takkaat nga bëgg a génne say photo, du am sens. Toll nga ci àddina boo xam ne doo semé, ñaawoo, rafet nga, xam nga sa bopp, xam nga yaay kan. Bu la takkee nit ki ngay takk, samay takk dama koy wane, parce que damaa toll ci wane, jamono wane lay nekk. Ku mën a wane sa bopp télé, ku mën a liggéey télé, ku mën a liggéey réseaux sociaux, sa takk kat warut a nëbbatu te waroo nëbbu sa takk, parce que da ngaa toll ci àddina boo xam ne dañuy fësal xool. Te bu nga génn tey góor doxaan la te xam ne jabaru jàmm lay doxaan, bu nga génn tey nit doxaan la te xam ne jabaru jàmm lay doxaan. Soo wone woon sa jëkkër génn, sa wone sa mariage, nit ñi dina la seexu ba lay doxaan. Tey ku la doxaan tey amul bàkkaar, ku la porte amul bàkkaar, ku la foon amul bàkkaar, parce que wone woo sa jëkkër, wone woo sa takk, wone woo sa day dëgg takk ne takk ne, te nit day takk, day wone takk.
Alors alors
Takk gën a nekk mën
waaw. Jàpp nga ne erreur bi moo tax ñu toll fi ñu toll, ndax gis nañ ne que ki nga xam ne moom moo di Racky Aïdara nanguwul woon fësal sëyam ak Doro Gueye.
Parce que lu tax nangu ko fësal? Doro day soox wala Doro mongol wala Doro nit ku ñaaw la. Yow ñaawoo, sa jëkkër ñaawul, ñu takk nag sa takk sa Muhammad ara moo tax mënoo fësal si takk. Ngay xale bu ndaw, ku la wax takk suuf ne ko man suufee ma, mag ñi sax takkuñ takk suuf, du paa, du xale, du meer, takk suuf ñu bëgg ko. Mag ñi sax, mag ñu gaañu ñu dem ba yore bant, ñoo doon ko def. Léegi mag ñi sax ñi am bant boo di takk suuf, kun takk di nga wane sa jëkkër. Mag ñi mag ñu am bant yi des fois dañuy takk sax ñu wane seeni takk, seeni sëy asamaan ñu ñuy meer. Yow mi xale tollu ci àdduna, rafet, nit ñi bëgg la, nga ne takk suuf. Tey lu la def yow a, lu la xasee yow a, lu la toroxalee yow a, lu la wax ci yow yow la, parce que da ngaa rafet, nit jigéen dàqu la. Racky doo semé, yow yaay produit bu gën a neex a jaay ci àddina. Xale nga, say bëñ weex na, yow rafet nga, macha Allah, xew nga, nit ñi bëgg nañ la. Ah, toogal nga wane sa jëkkër fi nga bokk sax, waroo sa jëkkër, parce que ci xeetu yonent bi nga bokk, muy sërif nga. Toogal nga wane sa jëkkër ne kii sama jëkkër. Bu sa jëkkër nangul nga wane ko, ne ko pourquoi dégage, damaa nekk xale bu ndaw toll ci sëy, sama jëkkër dama koy wane. Loo mën a wane sa jëkkër yow? Lan moo tax wane sa jëkkër ban la takkee nga bàyyi ba tey di gën a sa takk? Amul sens. Takk nga takk la tey, nga génn tey, ñu wane la tey, nga feeñ tey, parce que takk loolu la. Bu demee ba nga dem dëkk dëkk di takk, nga xam ne kon yow war ngaa xoolaat sa bopp, war ngaa xool ne takk bi mais lan la rek fi nga tollu ci àdduna ni nga rafetee, war ngaa ragal góor wala war ngaa jox góor lim moom ba doo takk sa jëkkër. Sa jëkkër nag mën na la wax ñaari baat ngay dégg, mooy Racky sama takk kat na ko ñeenti nit ñi yëg, na ko ñëpp yëg, mais nag yow am nga droit boo xam ne ma chérie, sama photo dama koy posté, moo xam ne am naa jëkkër, la koy may. Bu la mayee loolu ko am na lu ñuul ci suuf li, wala am na lu ci lëndëm loo xam ne kenn xamu ko. Boo nekkee ci àddina xew, nit ñi bëgg la, sa takk da nga koy wane. Takk du caaxaan de, takk ñu ne ci yaaloo fekk ñu ne ñu nga ëmb ñu takk la, laa takk ci takk su moo xam ne wane sa takk, loolu nga nëbb sa takk, loolu lan la.
Alors divorce daal dina fay am. Est-ce que jàpp nga ne Clara waroon na dem, comme ni nga ko waxee, moom mooy aaw, moo fa jiitu? Divorce daal dina fay am. Est-ce que jàpp nga ne Clara waroon na dem, comme ni nga ko waxee, moom mooy aaw, moo fa jiitu? Est-ce que am mujj waroon na tax muy dem ba tey takkaat di fa am?
Sëyam laa yëg, yëguma defar soom, yëguma xuloom, yëguma coowam. Sëyam daal laa yëg, mi ngi sëy. Du dëgg, nit boo xamee mi ngi sëy, yëguma tasam, yëguma defar soom, yëguma lennam. Du dëgg, man sëyu Racky mii laa yëg. Du dëgg, Clara ba muy sëy fekk ma fa, ba nga koy takk fekkoo ma. Mais Racky sëyam dégg naa ko ci internet, mais ku ko tey soo ma xam
Ah mais fu fu divorce am, fu takkaat am, divorce am na fa.
Loolu leeruma, loolu da nga koy laaj ñi takk ak ñi divorcé ak ñi sëy ak ñi sëyul. Man li ma xam mooy lan, rakk démb laay soog a xam ne takk nañ Racky, démb laay soog a xam ne takk nañ Racky, démb laa koy soog a xam ba wone fa tom soo dooro ci jë mu soo tolloo ba tolloog dooro fu nga jë, ci laa xam ne sëy am na fa. Dooro wàcce loos surul boo xam ne surul bëggee la, ci laa xam ne nag dooro sëy nag Racky, démb laa koy soog a xam.
Alors comportement Clara, ndax jàpp nga ne lu war la? Ndax ñu ci bëri gisuñu woon mu publier ay photo yu bëri ci réseaux sociaux yi, mais gis nañ ne que ba ñu takkee Racky ba tey dafa fréquent lool ci réseaux sociaux yi.
Asama mairie màgget dañuy takka wujju ñu génn àddina, surtout xale bu ndaw. Wujju kenn ñemu ko ci àddina. Wujju nga am ngëm dëgg te ak loo nga ngëm wujju li ñemu ko ci àddina. Kun ko takkal nga yuuxu. Xanaa awa bi kay moo mën a muñ, moom ñu takkal wujju mu jàpp ñàmbaram rek lay dégg ko ci yuuxu, onkuwul, daayewul, deful leen. Moom it bu mu leen gën a gore, moom it mi ngi toog ñàmburam, dafa mel ne dooro ñaari jabar lam wala dooro benn jabar lam. Mais xool aw bu ñu jàpp ñàmburam diñ rek le xam bu dee mi ngi sëy ba tey, est-ce que mi ngi sëy? Parce que gisuñu ko mu yuuxu, gisuñu ko mu onk, gisuñu ko jooy. Man kooku daal laa xam ne moom laay wax chapeau, parce que nit bu la fekkee ci mbir ñu fekk la fa, bu la fa puus, bu la fa xajal, bëgg la mel ne yow doo aawo liggéey ko ci kër gi, moom dina am lépp ci àdduna. Parce que bu dee muñ ak gore ak dal, xam nga ko. Man aawo bi laa wax chapeau. Man ku ma duma ci wax kenn chapeau, parce que ki ñu fekk ci kër gi, waaye ay wujju di aaw di ñëw, ñaareel di ñëw, ñetteel di ñëw, kon moom la ñu war a fa chapeau, onkuwul, yuuxu, daay.
Alors Pawlish, tey boo amoon conseil booy jox ki nga xam ne moom moo di Clara ak Racky, ana lan nga leen di wax en tant que jigéen buy sëy?
Nanu wujjee, wujjee fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi. Ku ci jéng wala ku ci jëkka nopp, jàppal ne yaa ko liggéey. Waaye góor yi léegi dañoo mën a jéng. Góor yi léegi jéngatuñu, ragal la dañoo jàppee jéng ragal la. Léegi jàppatuñu sëy ragal la. Jéng ci nopp lañ ko waxee woon. Léegi nit góor bu jéngee rek dafa ragal, waaye jéng dëgg ci nopp lañ ko xamee woon. Mais léegi góor ñi moo tax ñuy ragal, moo tax ñuy jéng, wala seen àdduna yàqu, wala ñu def leen li àdduna di yàqu. Li may conseillé daal ñoom ñi ñaan ñi, bu dee dañuy wujje, nanu wujje wujje bu neex a neex, wujje boo xam ne moom it góor ki yow it nga xam ne ñaar ñetti jabar nga am. Bu dee aaw baa ngi sëy ba tey leeruma, nga yemale fépp, yemale fa mënta nekk, waaye nga xool ci nga gën a bëgg. Te nag kaay ma xam la ñaar, sëy yombul de, sëy yombul.
Dëgg la.
Sëy yombul. Moom it tamit ba mu takkee na fasal jabar, jabar ji am dafa rafet. Bu mu fësalee mariage bi, bu ko fësalee mariage bi, coow du am.
Dëgg la.
Bu mu fësalee mariage bu démb bi, xaw ma mariage, xaw ma anniversaire la, xaw ma série film la, bu ko fësaloon tey jii bu Racky, coow du am, dinañ xam ne lii am na. Waaye nag coow li li ciy bëtt ak la cay wax, ah, ca góor ka la de, ca góor ko jeng Ca góor ko bëgg na, parce que bu fësaloon jabaram ji ñaar, bu ko fësaloon ni kii may soxna, coow du ci fii ba ci xuloo di am, sëy di am, takkaat di am.
Doy na waar.
Man dem laay soo xam ne Racky am na jëkkër, coow yëpp ñu ko ba mu xëccee loosu joore ba pour ko ci cër laay xam ne ñoom ñaar billaay ci laay xam ne sëy ñoom ñaar. Waaw, ci laay xam ne sëy na, billaay walaay. Racky Racky, dama lay conseillé.
Doy na waar.
Man dama lay conseillé rek, da ngaa dugg ci sëy, dugg ci néegu sëy, ndi xale di sëy, sëyal nga dëggal sa bopp sëy, nga xam ni nag góor jaru yàq avenir, jaru yàq avenir. Góor sëy rek la, sëyal. Soo fa gisul loo fa xam, wala boo sentirul sa bopp ci sëy ba, sëy ba neexatu la, xamoo sëy ba lu mu fay nuru, doo sëme. Xale bu rafet nga, xale bu attirant nga, xale bu mignon nga. Soo dee ba gisatoo fa ay leen woon say mbokk nga ni ah, sëy bi jaaxal na. Waaye bu la defantee taxee nga toog ci sëy, di nga souffrir ba génn àddina, di nga am gorosu wala nga am cancer, di souffrir, di souffrir. Xale pour mu dugg ci sëy, ñi ngay sëyal suñu borom may na leen, ñi ngay sëyal am nañ doole, ñi ngay sëyal yow mii suñu borom may na la beauté, may na la tuuti wërsëg. Toogal nga gëm ni kii sa jëkkër la, nga sëy ko sa farata ak sunna Muhammad, sëy du defante. Da nga bari sinap bii, Lu la wax nga tontu sinap bi, nga bàyyi ñi lay poussé, nga bàyyi ñi lay wax defanteel, nga bàyyi ñi lay defanteel. Sooy defanteel, da nga defanteeg sa morom. Morom bi mooy lan? Du alal, du kattan, du am, du rafet. Morom mooy lan? Nga defanteeg sa morom muy nga sëy. Sëy da ngay sëy sa bopp, sëy sa jëkkër, sëy nag Yàlla tax. Bu sëy internet bi, bu sëy sinap, bu sëy bu kii sa wujj bi posté na, da ngay posté. Déedéet, sëy xam nga luy sëy, est-ce que posté li ci gën a neex nga def lépp toujours nag sa jëkkër, sa jëkkër da lay naw, sa jëkkër da lay fonk. Mais seen sëy lépp ci internet bi la. Bu kii dugalee fleur, kii dugal garab. Bu kii dugalee garab, kii dugal guy. Bu kii dugalee guy, kii dugal dex. Bu kii dugalee géej, kii dugal piscine. Bu kii dugalee piscine, kii dugal mbalka. Loolu du sëy. Jàppale leen seen bopp yéen ñi sëy, nga xam ne sëy du internet.
D'accord.
Yow ku góor ki tamit nga xam ne yow it ay jabar nga yor. Nga yor kon ni nga yoree ñëpp, yemale ñëpp munta ne sax. Mais bu jël kenn, bu ragal kenn, sëyal. Suñu kilifa nga, mu ñu wax ci yow lu ñaaw, mu ñu def lu ñaaw, parce que ak lu mu doon suñu kilifa la, lu mu doon doon suñu kilifa la. Nit ku baax nga, nit ku gore nga, nit ku yaru nga, nit ku dal nga, nit ku xam àddina nga. Mais yemaleel, nga xam ne yemale sa munta ne, mais xoolal sa xol bi ki ci ne, bu ko fësal, bu ko wone, bu ragal, bu tiit, parce que ku dem ba takk ragal waratu fa, ku dem ba mariage ragal waratu fa, ku dem ba takk ñu fóon la ci jë, fóon la ci loos, kott la, ragal waratu fa am. Yamale nga xam ne góor nga, ña ay jabar nga yor, nga sëy ci farata ak sunna Muhammad, war leen kenn ni lañ yoree di aye fii, di aye fee, di aye fee, parce que boo yoree jabar takk ay xale yu ndaw, foo ne ngay aye. Yëpp nga def ci naan, parce que ku nekk dinañ la bëgg a lekk, ku nekk dina la bëgg a def loo defal, loo mën, defal loo attan, defal loo xam.
Dëgg la.
Bu la succès dal, bu la succès jàpp nga def loo xam ne bu ëllëgee dañ lay reetaan wala ëllëgee dinañ ne xamul ne ko defal loo mën, def nga lépp, teral ngeen nit, teral dof, teral baat, teral nga lépp, mais defal loo mën. Dama nag dañ lay conseiller en tant que kilifa, parce que suñu kilifa ñaaw, mais yemale te yemale sa mënta am, mais yemaleen yéen ñi sëy, ngeen sëy, bàyyi si internet bi lu xew valeur si internet bi, kër si, bàyyi leen loolu lu sëy, sëyee leen seen jëkkër. Mais lii day jeex de, lii day jeex, lii léegi mu jeex de.
Dëgg la.
Benn góor la de, mun na fanaan ci juróom, mun na fanaan ci juróomi lal de, benn góor la de, lii day jeex. Ko def jeex yàqante bi ñuy wax ci internet, yow rek yow xool, ndax yow laa mën a, parce que yaa fekk ci nga bàyyi di ngay dugal ñi lay gonfale, ñuy wax ci yow, góor ñuy wax ci yow, jigéen ñi lay gonfale naan defal lii, defal lii, déedéet, loolu du sëy. Xam lu sëy nga téye sa làmmiñ, réglé, dal, nga xam ne xale nga, ki nga seen kilifa la, nga toog réglé, nga xam ne takk nañ la, doo xam ne la dañ laa takk, nga xam ne jabar nga. Bu kii dugalee fleur, nga da ngay dugal fleur, mun na laa ay fleur, sa fleur jeex, doo xam fu jëm. Bu dëgg rek leen nga toog sa sëy, maintenir sa mariage. Bu dee mariage dem laa takk, man dem laay soo xam ne sëy nga. Bu dee sa mariage comme ça, sa mariage nga dem linde am sa jëkkër, parce que nit ñi dem laay soo xam ne sëy nga, nga wane nga dem linde meen, jàpp sa ñam, def fa une semaine wala 2 semaines, man dem laay soo xam ne sëy nga. Nga sëy. Xam nga ñi lay gonfale, góor ñi naan la di la sinab ak di la jeye, ñoom takkuñu jabar, amuñu jabar, xam fi ñuy takkee jabar, sëy ñu seen yaay sëy, seen baay sëy, jigéen ñi seen papa sëy, seen yaay sëy, seen ndey sëy, yow yaay sëy, yow leen takk, sëyal nga toog réglé. Waaye bu sëy dugal fleur, ngay dugal fleur, bu na dugal fleur, doo xam fu fleur yi jóge, nga dugal fleur wala mu dugal guy te doo dugal guy. Mu nga dugal piscine, doo dugal piscine. Mu nga dugal mbalka, doo dugal mbalka. Nit da ngay def loo mën, bu ko topp ci ritmam, bu ko topp ci kii. Wujjee du mettiwul. Wujjee jox ko sa jëkkër mu lekk, mu sangu, jël ko muy lekk ba suur. Su ñëwee, soo ko mënee may benn, may ko benn. Soo ko mënee may ñaar, may ko ñaar. Soo ko mënul may ñaar, ko damaa sonn, tëddal pour mu jàpp sa ñaar. Loolu wasalaam. Bu ma offense, maa ngi nuyu Sénégalais. Xam naa nam ngeen ma, waaye kaay ngeen ba ñàkk ñàkk ngeen ma, parce que bàyyi naa leen.
Merci beaucoup, Pawlish.
Maa ngi nii Paris, maa ngi jaay sama yére, jàpp sama ñamb réglé. Lu fa xewati bu leen ma wooti, parce que ci Sénégal bàyyi naa Sénégal, jàpp sama ñamb.
Da nga ne bàyyi nga Sénégal, dootoo ñëwati Sénégal.
Bàyyi naa leen désormais, di nuyu sama jabar ji ma sëyal.
Bàyyi da nga ne woon bàyyi nga Sénégal, dootoo ñëwati Sénégal.
bàyyi Di nuyu sama jabar muy soxna Jaara, yal na Yàlla dafa jàmm. Man takkuma wujju, takkoon ma wujju, xaw ma takkuma jabar, takkaatuma jabar, benn jabar laay am muy yow, parce que yenn jabar lii wuur dan lay ku nekk dina la jox lekk ba nga dee, kii dina la jox soow, kii jox la caani, kii jox la wogg, te di tee salaat bi ba pare, kii jox la wogg, kii jox la caani, kii jox lu ne dina la ko jox. Moo tax wujje baaxul, benn jabar laay takk muy soxna Jaara. Wasalaam.
Da nga ne woon bàyyi nga Sénégal, lu tax nga bàyyi Sénégal?
Parce que c'est lii laa fi fekk, nax naa leen, nax naa leen ba am li ma fa bëgg, nax naa leen, nax naa leen, nax ba tubaab bi jël nañ ma. Léegi waxi dox fii laa koy waxee ci Paris bi. Li français naan trop bon trop con, li italien naan il tu sei furbo io non sono scemo. Li wolof naan boo ma jàppee dof yaay dof, li arab naan waaxid isnayn.
Pawlish.
Salaasa arba.
Pawlish.
Xamsa sitta, waaw.
Lu tax nga ne bàyyi nga Sénégal?
Bàyyi naa Sénégal, Sénégal nax naa leen, nax naa leen ba mu bëgg damay
Dañu for ci wéewu bay ne que dañ la menacé woon, dañ la bugg a rey.
Man kenn déedéet, dañ maa bëggoon a rey ba xam ne dañ may rey te ñi ray bi fa la ma daw. Léegi daw naa, maa ngi nii Europe, jàpp sama ñaambur toog.
Kon dootoo ñëwati Sénégal.
jàpp sama Ah kay, incha Allah, am naa fa njaboot, am naa fa jabar, daa fa ñëw, mais par temps en temps laa fa ñëw. Léegi macha Allah, ma leen nuyu portable soit ça.
Merci.
Bisous.
Jaajëf.
Bisous, allez, ciao.
Merci, jaajëf. Acca mbokk internetu Dakar Live.